Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraaleel li ci biir.
Waas waa tey jii moom mu demee nii moo neex, xaw naa dee de. Ñaagu waaye jugal waay ah.
Waaw, yow loo ngay def ni yow?
Waaye fii keppaaru ñaar waay.
Ay dimbali ma, may ma sama jàmm waaye. Nii nga ma yeewee yow.
Da ngaa soof trop yow it. Mën naa toog ah.
Lii kañ laa ko doon naan sax?
Ah, man loolu.
Ah.
Ça va?
Yaa fi jàmm?
Maa ngi jàmm waaw.
Yow naka suba si?
Waaye sant baay.
Naka sa gaale?
Sama gaal ma ngi def neex, yaa gën a xam.
Mu ngi neex ah.
Ma ngi neex.
Ah.
Waaw yow.
Ay baay fexe. May suuli su ma kontaanee may suuli may.
Waaw ñaaw, sa kanam gi ñaaw na de.
Ah.
Comme xaj yow, sa kanam gi ñaaw na de.
Kan may ñu loo xaj?
Maa ngi jégalu sama gaan.
Waa ñëwul indi 100 francs yi.
100 francs waxoon naa la bul wax dara bu jeex yow 100 francs yaa gën a xam.
Eh, bëgguma la wala indi 100 francs yi.
100 francs bul wax dara, xoolal bu jigéen fi ma jox la ko.
Waaye jógal fii waaye.
Bu jeexee
Keppal gi amul loolu, amul ay lef ay 100 francs de. Solution la.
Bu jiyee xool ma jox la 1000 francs, yaa gën a xam, 1000 laa la jox, 1000.
Luy 1000?
10 100 francs 10.
Ah waaw, baax na, mais yaa ngi fi jàmm rek.
Ñu jàmm waaw.
Waaw, lan moo doonoon say tànk tey?
Waaye xam nga rek yaa gën a xam ñaangu damaa ñëw xoolal soxla trop, yaa gën a xam fari damaa sonn trop. Ma ñëw Xool ma ñëw tey jox xool pour nga jàppale, yaa gën a xam te xam naa yow moom koo jàppale mu dem.
Sonn. Waaw.
Waaw.
Ah, sonn nga ne?
Lool.
Sonn torop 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 torop.
Bilaay.
Eh, da ngay wut buy ak bisaab nga naan ka.
Xoolal loolu, damaa sonn, damaa sonn waaye xoolal ji dama bëgg xool may ci xale yu baax, yaa gën a xam ma ñaar xale yi.
Waaye yow naa la jox doomu jàmbur nga koy ñaar muy dee fii nii ngay waaye yow caa nga rek.
Ah mais loolu da ci daal yaa gën a xam, xoolal.
Waaye.
Benn jël képp laa jël wala ñaar.
Benn jëli lan?
Wala ñaar.
Eh, yow da ngaa caga de. Léegi loolu ngay wut si solution.
Waaw.
Ah, da ngaa ñëw si man pour ma jox la solution.
Jox ma solution waaw.
Léegi da nga may déglu attentivement, noonu la ci français.
Waaw.
Waaw, léegi yow mooy seen kër, yow seen kër.
Waaw.
Soo lemoo benn mbedd.
Lema waaw.
Ah, nga lemuwaat beneen mbedd.
Waaw.
Mooy si boutique bi ngay jàkkaarloo.
Dégg waaw.
Sa solution foofu la nekk.
Waaw.
Soo demee si boutique boobu noonu.
Waaw.
Xam nga ah comment dales léegi damaa dégg français de, ay français yu xóot laay wax, ma njàng moo ma jàngal.
Ah.
Comment dales mooy ah kotal dañ koy laxasee ndab bi te mu la tax léegi.
Waaye tubaab na il ne faut pas tenter le diable, loolu ko war da nga war a wax, waxal.
Yow da nga maa saaga ndey, li nga wax yow, li nga wax de français bu fi nekk di jaay ay galaaw, yow déggoo dara, yaa ngi mën a yem da nga naan daw jàng lekk te man ma njàng jàngalam noo fi lekk.
Ñànku li
Ah noo fi lekk noo fi ma jox la solution.
Ñànku li ma la wax, c'est à prendre tout à laisser, damaa yàkkam damay dem, waxal.
Kii lan lay wax ni ma teema woowu ji ma njaago, yow waxal li nga namp moo gën ngay jaay felek fii nii di jéem a jaay tiital.
Man këccëb laa nàmp.
Dama doon yoolu waaye yeb naa de. Waa léegi xaaral ma wax la sa solution nga dem.
Wax ma ko, moo gën ci yow.
Voilà, soo demee si boutique bi.
Waaw.
Nga wut kotal kotal après boo jëlee kotal, xam nga bangala sa bangala bi ah.
Xam naa ko.
Voilà, soo jàppee sa bangala bi ah nga mbal yow da ngaa caga nga naan ay fii yow loolu rek moo la arrangé, jugal.
Yow ñaa ngi xoolee. Maa ngi Maa ngi lay mbotti kat, yow yaa réew.
Eh baba. Comment leew?
Yow yaa réew bu wax nga xulle nga ñeme ko ku sax lu tàng ni.
Ah, ko muy late mais yow noo fi mënoo wax ngay ba sama boobu.
Yow bu waxee ngay mel ne ab xaj ni nga new doxal.
Eh, moo waxaat xaj de.
Damay xool dama lay mbotti kat.
Ah, baal ma.
Nga xulle mel ne ko sax lu tàng ni.
Ah, jeex na léegi dama sa yoon.
Yow da ngaa réew wax waxee kanamam gi ni nafa xaj. Soo moytuwul léegi ma.
Ah, jugal fii rek.
Sa kanam gi mu def xaj ba léegi.
Waaye 100 francs yi.
Xam dugal ko.
Kii yow muy wax mu may xas-xasam bu salte bi mu naa ma ngay xullee ko mel ni ko saxalu tàng moo ne wax na dëgg de, boo saxalu tàng sa bëri da nga kaa ay waay xas na ba de. Kefal gi de léegi ma teg ko si suuf moom fan yii ay kaa galaf rek laay am munu aw ma benn kaa bu xaw a lefee kaa yi galaf rek.
Aduna, aduna, ki La bëgg la mën